Bismillahi rahmaani rahim. Yow mi ne gëm nga Momadou démb ak tey, ah, ba'asu fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal xikma wa in kaanu min hablu la fi dalalin mubin. Gëm nga démb, wa axirina minhum, gëm nga tey. Waaye noppil ci ñii ba nuy laal alxuraan, kenn xarfalu leen. Moo tax téere bi rek leen xam, xikma ba xamuñu ko. Ñooy masalu lazina xummilu tawraata, parce que li yonente bi indiwaat, boo ko jëfewul rek mbaa mu sëfi téere nga xarfal sa liir, nga ne déedéet, sikar ca kaw nga ne déedéet. Waaw, kon weddi nga yonente bi. Kon sëriñ si jàng alxuraan ba xam shariha ak cosaan ki Yàlla yónni fii zaman, ñu bañ ko, xaw ma seen pexe. Mooy masalu lazina hummilu tawraata summa lam yaxam. Te la plupart ñoom ñooy wax naan ñoom ñooy waa kër Yàlla. Yaa ayyuha lazina hadu, ñi solo ñi nga xam ne ñoo saytu téere ya. Masalu lazina hum, yaa ayyuha lazina hadu in zahabtum annakum awliya illahi min dunina fatamanul mawt wala yatamanawnahu abadan bi ma dun. Xoola, ñoo la gën a bëgg a dund. Ñun dëkkunu fii, gars yi, bu leen mer, ah, bu leen mer. Ñii kenn xarfalu leen ba nuy liir. Olof day wax naan diw waaw moo xam mu ne la ja sa waay jàngul jongul. Kon bala ngaa jàng da ngaa war a jong. Bala ngaa jàng dañ laa war a xarfal. Waa kër Baay lay dañu juddu rek ñu xarfal leen. Bokk no gaay yi, ah, muñal ma ñii, ah, ay niti sobelan, xamunu alxuraan ndax gëmunu yonente bi. Ah, moo fi jëkkal lakal xale yu tuute wal istixaar zawjat lil banaati. Waa loolu boo ko gëmul nag, weddi masul jur doom yuy daagu, mujj ga du jam mangal la waay bul naagu. Dégg nga, ñoom nag ñoo fi nekk di naagu naagul, waaye seen mujj torox rek. Ndax weddi masul jur doom yuy daago, mujj ga du jam mangal la waay bul naaxu. Ndax ki weddi du ki weddi yonente bi, yonente bi nu mu tëti du jëfe la yonente ba indi ci doomam. Moo waral duñ ko jongal. Mu ne la weddi mësul jur doom yuy daagu, ndax dugal nga ko alxuraan te xarfaloo ko, sobe la. Léegi ñooñu nag ñoo fi nekk di sànni xeer. Bu leen tontu. Mu nekk fii jéem a gotti saa mbarit, bul naagoo, ndax wequ weñ tereetul ñay way daagoo. Bay lay du rasulay, bay lay du rasulay, te ku terewul gaa yaa ngi naaw. Te laayeen gi du lii. Am na ñoo xamante ni ñu nga toog fan toog ca ñaseen ya, am na ñoo xamante ñu nga toog fan toog ca murit ya, am na ñoo xamante ñu nga toog fu sore sore sore, te ay waa kër Baay Laay lan. Démb ak tey gëm nañ démb ak tey. Moo tax xoola, bul mer yow mi gëm Baay Laay ci ay xoola ci ñu lay wax lu metti. Yonente bi noonu la demee, waaye dafa doy ci réew, ci menn réew, nit ne fa may Rasululaay, nit ñëwaat fa ne fa waat may Xaadim Rasul. Doy na junj, doy na boroom xel. Muñ leen. Watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr.